Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bi hadihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah ñu ngi tàmbale ci inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa. Qaaruuna bokk ci yonent Yàlla Muusa yi, waaye dafa beewoon nag, nekkoon doomu bàyyi Muusa alayhi salaatu wasalaam. Qaaruuna ku ñu wax Yasxur mooy baayam. Yasxur nekk doomu Xaas. Xaas moomu nekk doomu Laawi. Laawi nekk doomu yonent Yàlla Yaquba. Yaqub nekk doomu Isxaaq. Isxaaq nekk doomu yonent Yàlla Ibrahim. Kon ci njabootu Ibrahima la bokk. Baay ma bàyyi Moussa ñoo bokk. Am ñu ne bàyyi tax la ci Moussa, waaye li gën a siiw mooy doomu baayam la. Mu am alal nag da di rëy, xeeb Moussa ba beew ba halaku moom ñi mu àndaloon. Suñu borom loolu lay junj nag. Moo tax mu ni inna Qaaruuna, naka Qaaruuna kaana bokkoon na moom Qaaruuna min qawmi Muusa, nitu yonent Yàlla Muusa ya. Fa baqa beew na mu moom Qaaruuna alayhim ci ñoom, ci wan leen maa leen gën, maa leen ëpp martaba, maa leen gën a bëri alal. Waate naahu jox nañu ko mi ne kunuus ci ay ndàmb, alal yu bare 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 bare. Maa loo xam ne inna mafaatihahu nekk caabi ndàmb ya te na dana mu diis gann loxo ba te ci mbooloo moo xam ne ulul quwwati borom doole lañ. Ndàmb yoo xam ne magasin caabi ya 40 gëléem ñoo ko daan sëf caabi ya. Caabi yi toll na ni baaraam. Te ka li gën a yéeme, caabi ya dafa nekkoon weñ mu diis ba ëpp, diis ba ëpp. Att nañ ko mu soppi ko def ko der. Mu jigéen nag nit ñi att nañ ko mu koy sëf ci ay gëléem. Ñi ne 40 gëléem, ñi ne 40 barkeel, ñi ne sax 60 barkeel. Ñu daan sëf caabi ya 60 barkeel. Te caabi bi maa ngi seen bu muy tijji la fa nekk kenn xamul nu mu toll. Xaw naa ko amoon. Borom bi jox ko ne woon ne ko nag maa la ko jox, waaye boobu asaka wàccagul ci moom, ndax yonent Yàlla Musaa mooy yonent bi, te boobu suñu borom may ko digal muy jox ñoom ñuy joxe asaka, muy noos rek, muy noos rek. Xaaroon def lu ko neex, ànd ak gàngoor gi. Dina ko wax ci kanam incha Allah xisa ba yëpp. Borom bi ni it xaala ba waxee na mu loo ñeel ko Xaw moo nitam ñi nga xam ne ñoo gëmoon, laa tafrax, bul tiitaru tiitaru reewaange, laa tafrax, bul tiitaru, bul tiitaru. Xam nga tiitaru ci àdduna ci alal moo xaraam, wante bu dee alal ji nga am danga ko jël ngir lan? Du ko jëfandikoo ngir yomal xiyaamati, dimbale ñi nga tane, faj xaajo yi nit ñi, jàppale diine ji, leel ko xiif ak yu du yooyu. Kon kontaan ci bég ci dara na wu ci. Kon laa tax rek bi ko noonu mooy mbiru àdduna bu ci puug réew maanaam. Innoo naka inna laa naka borom bi da yuhibbu du bëgg mukk du fay fay gi kontaan loo alfarihina way tiitaru yi. Waqi wabtaqi na nga sàkku fi ma ataaka ci la mu jox la allahu yàlla, na nga ci sàkku addaara kër ga alaaxirata gu mujj ga, na nga ko def ci lu neex yàlla. Waaye nag wala tansa bul fàtte nasiibaka sa cër ña dunyaa ca àdduna, na nga ci def ngir yawmal qiyaamati. Wa ahsin na nga rafetal kama ahsana comme ne mu rafetalee allahu yàlla ilayka ci yow, na nga ko def. Mu laa tabxi bul sàkku alfasaada yàq fi àdd ji suuf si, di fi def loo xam ne ay place yoo tabax la ñu coy mooy yàlla, bu ko nangu. Lu mu bare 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 def ci loo xam ne lu ñu jaamoo yàlla la, mais fexe bu fi def ay tabax yu ñu mooyee yàlla, bu fi def ay tabax yu ñuy foxee, bu ko def, bu ko nangu. Inna laha nekk borom bi la yuhibbu du bëgg mukk almufsidiina way yàq yi. Bi nga ko xelee nag mu ne xaala mu ne moom Qaaroona innama utiitu joxe na ma alal ji ala ilmin ci xam-xam boo xam ne indi mu ngi fi man, sama technique, sama mën a liggéey moo tax ma am lii, xam-xam la, dama mën a liggéey, dama mën a liggéey. Xam nga Qaaroona dafa amoon ñeenti fii ko yàlla jagleel. Bu nu Israël yëpp ku dul Moussa du Haaruna moo la gën a xam tawraat. Tawraat ku dul Moussa du Haaruna, Qaaruuna moo la gën a xam tawraat, daf ko mokkaloon ni Faatiha muy benn. Ñoom ñëpp moo leen gënoon a rafet, dafa amoon taar bu yéeme sax Qaaruuna. Ñoom ñëpp moo leen dàqoon baat, dafa neexoon baat bu yéeme sax Qaaruuna, ëpp fa alal nag encore yi la ko yàlla joxoon. Bëri xam-xam lool, neex baat lool, bëri xalal lool, rafet lool, bu ne am na ca lool, bu ne lool la ca am lool. Léegi nag ñu ne alal ju bari ji fu mu ko jëlee mooy yonent yàlla Musaa moo ko jox kimya. Kimya dafa nekk loo xam ne xam-xam bu doy waar la. Daf ko def ñetti xaaj mu yonent yàlla Musaa. Dafa ko ñetti ñu doon àndal, Yuusa bu Nuun ak Kaalib ak Qaaruuna. Léegi mu jël kimyaaw bi séddale ko ñoom ñett, ku ne mu jox la xaaj. Jox Yuusa bu Nuun mooy kam àndaloon ba muy seeti Xadir, kam àndaloon kooku mooy Yuusa. Mu jox ko xaaj, jox Kaalib benn xaaj, jox Qaaruuna benn xaaj. Mais Qaaruuna dafa neex xel, ñi nitu àdduna, nitu diina lañ, moom nitu àdduna la, mu nax leen jël lañ amoon ñoom ñaar. Léegi nag Qaaruuna bi mu jëlee li gaa yi amee, bu ko neexee mu jël wurus, mu jël xoymet, doo xam ngeen xoymet, def ko xaalis. Bu neexee mu jël përëm def ko wurus, kooku mooy kimya. Ba tey mu ngi dem ci àdduna bi nag, ba tey mu ngi dem ci àdduna bi, gaa yi dañ koy nëbb nag. Ba tey mu ngi dox am pagay. Am na alal yoo xam ne bul yëm borom, jarul yëm borom, boo xamee fu mu jógee doo ko yéem, parce que ëllëg rek le ba na muy demee. Am na alal yoo xam ne jarul yëm borom, jarul yëm borom. Ba tey mu ngi dem, ba tey mu ngi dem. Te nag ñi koy xaaye, ñi koy xaaye ñoo ko yore. Ñi koy tere ñoo ko yore. Am na bu xonq, am na bu weex, ñi naan ko ahmar, ñi naan ko abyad, te ñi koy yore ñoo, ñi koy xaaye ñoo ko yore. Ba tey mu ngi dem. Wax a jafe rek ak fi ñuy waxee, milieu bi ñuy waxee. Waaye bu ñu jox leen ci ay leeral yu leer nañ yoo xam ne xam nañ ne mu ngi ci Sénégal am fa gay.
Pagay ci anam yu bari nag. Léegi nag Xaaroon nag bu mu ko amee ca la am alal ju dul jeex. Bi mu amee alal ju bari ji, suñ borom ne Moussa asaka faratal ci sa xeet bi, ñi ma yónni, ñi nga xam ne ñoom daal la yónni, yow nañ di joxe asaka junne bu nekk, junne bu ne benn dërëm ak lu mu doon nag, junne dinaar benn dinaar, junne dërëm benn dërëm, junne nag benn nag, junne xar benn xar. Moussa wax ko Xaaroona. Xaaroona dem di génne asaka ji, di génne asaka ji, dem ba alal ji toll ni étage bi li mu génnee, nga xam ne am keppaar, nga xam ne dañ ciy toog di keru. Léegi jur gi xam nu mu toll, mu rëy ci moom. Mu ñëw ci banu Israël ne leen Moussa nag lu mu leen wax ngeen def ko, mais ënd te àtte boo xam ne man jaaxal na ma, lu ngeen ci xam. Ñu ne ko mooy la mu wax leen ne asaka ji, gaa yi ne ko ah yaa suñ kilifa, loo wax ñu def. Mu ne ah kii dafa ma bëgg a teg di lekk sama xaalis bi. Mu ne am na ndaw soo xam ne ngi dëkk bi, ndaw si dafay jël appartement fokkat la. Léegi damay woo ndaw si mu ñëw, bu d'accord ma neexal ko. Mu tuumal Moussa. Ñu dem wooyu ndaw si, ndaw si d'accord, mu ne ko daa la jox 1000 dinaar, am ñu def ko sax daa la jël nga doon suma jabar. Ndaw si nangu. Mu dem ci yonent yàlla Moussa ne ko ah banu Israël yi nee nañ dañ xaar pour nga dem waar leen. Moussa ne ko wul leen bés ak waxtu ak place. Mu ne ko bés sàngam, waxtu sàngam, ci place sàngam nag ñu fekk fa nit ñi ñëpp ñu lay xaar. Léegi mu wax gaa yëpp ci heure ci suba sa wala ci bis ba boobu ñëpp dajee, ñëpp dajee. Mu ngi ne Moussa gaa yëpp lay xaar. Moussa ñëw commencé, yonent yàlla Moussa commencé waraate, ku sàcc rubu dinaar ñu dagg sa loxo, ku naan sàngara ñu dóor la 80 yar, ku njaaloo amoo jabar ñu dóor la 100 yar, ku am jabar ñu jëm la ba nga dee. Xaaroon ne ko tegal sa baaraam foofu, bul jàll, tegal foofu sa baaraam. Dafa ne teg. Mu ne ko waxaatal, mu ne ko ko njaaloo amoo jabar 100 yar, ku am jabar ñu jëm la ba nga dee. Mu ne ko ah diw sàngam nee na yow seq nga ak moom. Musaa ne ko man, mu ne ko waaw. Diw sàngam nee na yow seq nga ak moom. Musaa ne ko man, mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ woo diw. Ndaw si gën taxaw jël ak Moussa. Musaa ne ko maa ngi lay génneel ci yàlla mi nga xam ne moo xar géej gi labal Firawna mu cël bani Israël, ndax mos naa la gis yow. Ndaw si tiit ne ko ma tuub fii mucc ma gënal ma dee lakk, mosuma laa gis, ñu ngi doo gisante tey. Mu ne ko lii nag, mu ne ko Xaaroona moo ma fay ne ma tuumaal la, waaye maa lay doo gis tey. Am na ñu ne Moussa, am ñu ne ndaw si dafa ëmboon, Moussa jëlee bi joxoon ko ca biir ba, doom ji ne diwoo ma jur. Am na ñu wax loolu. Am ñu ne Moussa dafa jëlee rek joxoon ko ci biiru ndaw si, doom ja wax liir ba ne ko diwoo ma jur, mooy sama baay. Am ñu ne déedéet, ba ndaw si waxee loolu Moussa def ne sama borom comme su yonent laa, maa ngi ñaan nga yebaloon ci Xaaroon ni ma yebaloon ci Firawna. Yàlla na ko may naa la ndigal, waxal suuf lu mu bëgg nga def. Moussa ne képp ko xam ne Xaaroona demal càmmooy ci waxin, toppal Xaaroona, kan nag man nag ñëwal ak droite. Ñëpp dem, ñëpp ba mu des ñaar nit. Nga xam ne gars yi alal liñ bëgg. Xool leen toppoon Xaaroona ci ay nit, waaye bu musiba ñëwee ñëpp a daw ba mu des ñaar, keneen taxawu. Moussa ne suuf, yàlla ma yónni ci Xaaroona, na ma yónni ci Firawna, mer naa, mer la ma. Suuf wan na Xaaroona ba ci wóom yi. Moussa du mooyu rek, yéen ci yàlla Moussa ku mën a mer la. Moussa du mooyu rek. Gaa ngi yuuxu nag, ñenn Xaaroona ñu ngi yuuxu. Moussa ne suuf wanal Xaaroona, suuf wan naa Xaaroona ba ci óom yi. Gaa yi di yuuxu rek, Moussa ne pat rek. Mu ne suuf wanal Xaaroona laa wax, mu wan na ba ci ndigg li. Xaaroona woon na Moussa 70 yoon, Moussa gisu Xaaroona 70 yoon, Moussa gisu ko. Xam nga li ñu ci jàngee, képp ku tooñ bu la baalul yàlla, yàlla yoonam nekkut ci. Loolu mooy sens wax bi.
Képp ku tooñ nit bu la baaxalul, yàlla yoonam nekkut ci. Yàlla li mu lay baaxal mooy li nga ko def moom, li nga ko def moom. Bu Musaa jégaloon Xaaroona, yàlla bëri yërmande, wala mu jégal ko. Musaa du muy rek. Musaa ne suuf wan na Xaaroona, mu wan na ko ba ci dënn bi. Xaaroona yuuxu rek, Musaa ne du mooy waat. Suuf wan na Xaaroona, wan nañu ma àndal ñàkk. Gaa yi ne ah, la Xaaroona waxoon dëgg la, lii diil la. Musaa dafa bëgg léegi lekk alal Xaaroona ji. Léegi Xaaroona dee na, ku koy doon na amul, kon Musaa koy jël. Musaa ne suuf wan na néeg ya, wan na alal ja, wan na xar ya, wan na bëy yi, ñu wan na yëpp. Ku ñu wax Xataadatu, Xataada borom xam-xam la, nee na Xaaroona ngay dem ba tey, bu yeggee fa suuf yem àdduna tukki, bu yeggee fa suuf yem àdduna tukki, ba tey mu ngay dem, ba tey mu ngay dem, fii yeggul fa suuf yem àdduna tukki, ba tey Xaaroona ngi dem. Yàlla bu gaawee gi kay kenn day def lu tax yegg, day dem rek tax yegg. Waaye xam nga dafa am benn cax bu ne foofu, mooy ku dee te suuf du ko lekk, kan la? Moom mel ni muy rek ku dee ñu ci biir suuf te suuf du ko lekk, Xaaroona ak lu muy bon bon suuf lekk ko, suuf lekk ko de mukk. Ba tey mu ngay dem. Firawna moom pour Firawna suuf du ko génnee moom, Firawna mu nga Misra, waaye kii moom mu biir suuf, suuf lekkut ko. Moo tax gis nga lu ma tabaay xel li ma wax léegi, bu la sa mbokkam jullit meree te baalul la, fexeel bu baal la. Tànk baalul la, yàlla du la baal. Aduna jaru ko nag, déedéet, aduna jaru ko. Yéen yàlla musul ñu ci, yéen yàlla musul ñu ci. Kon xaaroon naa ngi noonu. Laa tansa nasiibaka mina dunya. Léegi nasiibaka boobu nag mooy lan? Nasiibaka boobu mooy lan? Ki ko firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu jël sa lu alal ji def ko ci lu neexul yàlla, fàtte sa bopp. Aduna ci la bokk. Te temps dafa seer, bu nga temps dafa seer. Toujours damay wax ne ñetti ati ndaw mooy wecci 70 ati mag, ñetti ati ndaw. Maanaam xale bi jàng mosoo 3 at ba mokkal ko, ñu jox ko ñu ko waxati këyitam, moo xam entrepreneur moo xam lu mën doon, fi mu ngi dund 3 ati ndaw yi ñoo koy teddal. Xale bi jàng oto 3 at am permis, fi mu ngi dund 3 atam yooyu ñoo koy teral. Naka noonu ci kay jàng ñaw, kay jàng menuisier, naka noonu ki jàng xam-xam fii. Waaye ki doon fo 3 atam yi ba mu paase yàqu leen. Dana mel ko deful dara, mais dana mel ko waxul dara. Moo tax temps dafa seer, ëpp naa sànq. Moo tax ma ne kon nag laa tansa nasiibaka mina dunya. Yént bi ne kon ixtanim xamsan qabla xamsin, da nga occasionné wu profité ci juróom ñàkk juróom di ñëw, parce que juróom yi ñoo koy wuutu. Ba nag ban mu ne sababaka qabla haramika, ba nga nekkee ndaw am kattan, sa deret di daw, profité jaamu sa borom, waaye da nga wut loo waajalee yawmal qiyaamati. Jaamu sa borom nag ñaar yëf la, mooy laa tansa nasiibaka mina dunya, mooy sa àdduna fii du fàtte sa cër. Fexeel ba bul tàllal kenn loxo, fexeel ba bul tàllal kenn loxo, bul yóoru ci kaw nit ñi, waaye da nga wut lu lew nag. Fexeel nag yawmal qiyaamati bul yaakaar ñu ràmm la, jeex na, amul la rek. Muy benn, bi nga nekkee ndaw góorgóorlu. Ak ban mu ne wa sihataka qabla suqmika, bi ngay wér ñett ngay wéré bi, parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax wér ak wéré di, xam nga lu mel bu dee bëccëg ñu bokk benn minute bi, benn minute bi ñoo bokk ñu ñaar, wér ak wéré bi ñu bokk benn minute bi, lu sew lay jàngale. Bi ngay wér man fexeel teraanga fii, fexe tedd ak yawmal qiyaamati muy texe. Ñu ne ko ak ban mu ne wa faraaxaka wala firaaxaka, ndax masdar la, da nga ne ñaar yëpp sa fiix qabla soxla ko njëkk sa soxla. Noo gën a màggee gën a bëri soxla. Boo nekkee ndaw ni nga amee jot, waaye kanam tuuti dootu am jot. Kon bi nga nekkee ndaw fexeel, te nag da nga ciy boole waale, da nga ciy boole waale li njëkk a jàng wér gi, Parce que noo gën a màgg gën a wéradi. Kon bi ngay nekk ndaw am jot wér, profitool gaaw bala ngay wéradi, bala ngay ñàkk jot. Ak ban? Wa xinaaka qabla faqrika, bi nga amee gaawal def lu baax njëkk ngay ñàkk. Ñoo taxaloo, ñoo ana xaaloo nag du mu ngi nii jaxaloo doon dara mu ngi noonu. Ñu ne ko ak ban? Mu ne bii ci gën a gara nag mooy wa xayaataka qabla mawtika, sa dund njëkk dee di ñëw. Moo tax yéen wax firee ko nii moom. Am ñu déedéet nag nasiibaka boobu xam ngeen mooy lan? Ñaar yëpp dong la. Ñu ne ko mooy, mu ne nasiibaka bi mooy li ngay liggéey yëpp, la nga dajale yëpp, ñaar nga ci am. Ban ak ban? Càngaay li, cuuraay bi, jeex na. La borom loolu nasiibaka mimmaa tajma'u dahra kulluhu ridaa'aani turaju fiihimaa wa hanuutu, mooy cër bi. Xam ne bëgg wax mooy kon alal ji joxe ko, joxe ko, parce que li dong nga yóbbaale, laxasaay bi dong ak cuuraay bi nga yóbbu yomal xiyaamati. Kon jëf ji bu fekkee amoo dara lu baax, loo fa yóbbooti? Dafa yóbbooti. Parce que doomu aadama bu nekk ñett lay bokkat ci dundam, ñett lay nekk ci dundam, ñett: alalam ji, dëkkandoowam yi ak njabootam bi, jëfam ju baax ji. Ku nekk ñett yi ñoo la seq, muy ku mën doon nag, ñett yi ñoo la seq: alal ji, njaboot gi, dëkkandoo yi, jëf ju baax ji. Alal ji, alal ji buñ ne guddi na wala naañ na, alal ji tàggu na la. Buntu kër ga du fa yegg, yegg ci buntu kër ga, fa nga ko teg fa la lay xaar, bu ñu guddi na wala naañ. Njaboot gi, dëkkandoo yi ñooy dem ak yow bu ca pax ma, ñeenti buntu ba, dugal ci biir pax ma, jeex na. Lu fa des jëf ji yaa moom nag abadan. Moo tax mu ne ko nasiibaka boobu mooy ñaari laxasaay yi ak cuuraay bi. Yi des yëpp dañ koy xisaab, yëpp dañ koy xisaab. Dégg nga? Kon xaare naa ngi noonu, xaare naa ngi noonu. Moo tax moom mu ne sama xam-xam la, borom bi ne awala ya'lam, xanaa da nga dafa xamul ni anna laha, naka yàlla, qad ahlaka, xalak na mu, min qabli, ña ko jiitu woon, minal quruuni, ci maas, man ñoo xam ne woon ñooña, wala huwa moom, ashaddu, ñoo gën a tar fuuf minu ci moom, quwwatan, kàttan, wa aksaru, ñoo gën a bëri jam'an ci mbooloo, te xalak nañu. Wala yus'alu, deful laaj nag, an zunuubihim, wali seen bàkkaar ya, al mujrimuuna, kàccoor yi, kenn du leen laaj seen bàkkaar ya, déedéet. Xaaroona léegi génn na, mu ngay dem, gaa yi topp ko. Fa xaraja, génn na mu, moom Xaaroona, ala qawmihi, ca nitam ña, fi zinatihi, ca taaram ba, borom taar la woon, ma li ma la waxoon léegi, ca taaram ba, gaa yi topp ko. Xaala, mu wax, lazina, ña nga xam ne, yuriduuna, danañu bëgg, xayaata dunya, dundu àdduna bii, naan yaa layta lanaa, yàlla te kon mu ñeel ñu, misla maa, kem la nga xam ni, uutiya, joxeef na ko Xaaruuna. Innahu, naka moom Xaaruun mi, lazu hazin, borom saas la, borom cër la, azim, bu màgg a màgg. Wa qaala, wax na mu, lazina, gaa ñi nga xam ni, uutuu, joxeef na leen, ilma, xam-xam, gannaaw bu yàlla dëxalee yawmal qiyaamati, ne waylakum, ngella seen, toroxtal ñaan leen kat, sawaabullaahi, payug yàlla, xayru, moo gën fuu. Waaye nag li man ñi koo xam ni, amana, gëm na boromam, wa amila, mu jëf, saalihan, lu baax. Waaye nag wala yulaqaahaa, du dajeeg moom mukk, du dajeeg moom illa saabiruuna, ndara wañ muñ ya, muñ ca topp ga, muñ ca moy ga, muñ ca jaamu yàlla ga. Muñ ñett la: sabrun ala, sabrun fii, sabrun fii. Ñett yi la. Muñ topp yàlla, muñ moy yàlla, muñ ñettu yàlla. Muñ topp yàlla mooy topp yàlla amul feet. Tey tabaski la, du ma jul tutubaar. Korite la, du ma jul tutubaar. Tabaski la, du ma, déedéet. Amul feet. Julli amul feet. Topp yàlla amul feet. Dama xiif, du ma julli ji. Dama rafle, dama ñàkk, déedéet. Amul feet. Jullee sa néeg. Boo rafle, jullee sa biir néeg. Même àjjuma, julli jumaa, xam dañ ne ku rafle du dem, mais ban façon rafle la.
Kooku mooy muñ topp yàlla. Nga man, nga ñàkk man, demal julli ji. Mu ñettu yàlla mooy lan? Loolu daal nangu ne yàlla la, bu joxoon kenn baaraam. Ak lu métti métti nangu ne dogu yàlla la, buñ joxal kenn baaraam. Ñettu yàlla bi ci gën a jafe nag muñ mooy yàlla. Xam nga lu tax? Fekkoon ñun ñëpp ñi ci sàppe si mu ñëw neexul yàlla, kon sàngara du jar, kon carte PMI du jar, ah kon Sénégal 95% bi nekk jullit, bon lu bon du fi am sax far. Mais ñi ci sàppe yi ñooy dem ci feneen fa, moo tax moo jigéen jëf. Ñi taxaw ci sàppe si ñooy dem feneen, ci ñetti yoon ñoo fi nekk. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Moo tax ñi nga xam ne ñoo muñ la borom bi wax, borom bi nii fa xasaf naa wan loo nañ bii ci Xaaroona, waxañ na ko léegi, bi daal di ak ci këram alaada suuf. Bu gaa yi waxee ne Moussa dafa bëgg jël alal ji, borom bi fa maa kaana nekkul loo di ñeexal Xaaroona fi atin ci benn mbooloo boo xam ne yansuruunahu danañu ko dimbale min duuni laahi walis yàlla, wa maa kaana nekkul minal muntasiriina way dimbali ko yi. Fa asbaha mujj na mu nekk la si ñi nga xam ne tamanoo mébétoon nañ makaanoo place am bi la am si fan yi passé. Waxoon nañ ko démb amee li fa la am mu fan yi passé. Yoqal ñu ngi naan way ka anna lu mam naqali firi nag, way ka anna, way ka anna, way ka anna laha. Yée man de maa ngi yéemu nag, man de maa ngi yéemu nag. Ñu naa mu ne yàlla yëf mooy jox moom yàlla di ko wax li muy saa koo soob. Way ka anna laha maanaam taajub la. Borom xam-xam yi dañ ci am wuute ci ay wax, ci ay wax yu bëree bare bëri. Dégg nga, bi njëkk mooy baat la ci boppam rek, baat la nekk na ilmu fi'lin, ilmu fi'lin li mu nekk mooy ajibu kabi de xarfu taxliil. Xam na koy firee ajibu, maa ngi yéemu li anna laa yabsutu rizqa liman yashaa, da ngay firee. Dégg nga, mu ne way ka anna laha, dégg ko de, man de maa ngi yéemu ndekete ak yéemu waay borom bi nga ne ah yabsutu mooy jël, mooy tàllal, mooy yaatal loolu ko wërsëg li muy sax koo soob. Mu ne ba di ci jaamam yi, wa yaqdir mooy xatal ku ko soob it ci jaamam yi. Ñoom ñooy wax loolu. Mu ne nag ñoom ñu ne lawla an man na fekkoon di li mu xéwal allahu yàlla alayna ci ñun la xasafa mu wan loo moom yàlla bi naa ci ñun suuf sa, bu fekkee rakk baloo ko am jàngale xusifa wan na loof suuf sa bi naa ci ñun, ñaari njàngin la. Dégg nga, ñoom ñooy wax loolu. Way ka anoo luy mbir tey mbir, man de yéemu naa nekkati laay fi lu taxe mukk nag alkaafiruuna way weddi. Borom bi ne tilka yooyu ngay gis nag daarul aaxirati mooy daarul aaxirati mooy ko bu mujj ga gaa ngi noonu na yàlla danañu ko def la seen ñeen nga xam ne daa dana ñu bëgg wala wan koy fa ci suuf si wala fasaadan caagin yàq. Xam lu ñu ci nam Xaaroona ak ñi mu àndal duñ ko kawelu yàqu ne Moussa ñi mu àndal wàccoon seen bopp texe nañ yàqu. Wala aqibatu mujj gu rafet ga lil muttaqin ñeel na way ragal yàlla yi. Man jaa koo xam ne ñëwee na mu bil hasanati ci lu rafet, fa loo ñeel na ko xayru lu gën mi naa ci moom fuuf. Ko andi 10 ma jox ko 100 bu juróom-ñaar téeméer, ko andi benn ma jox ko 10 bu juróom-ñaar fukk, wala xayrun minhaa. Wa man jaa ku ñëwee bi sayyi'ati ci ñaawteef, borom bi ne falaa gisa deful fay ko, falaa deful fay da si ñi nga xam ne amiloo dañuy jëf sayyi'ati ñaawteef illaa maa kaanu ndale nekkoon nañ yaxmaloon di ko jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem Medina Munawara dafa génn Màkka, xamul yoon wi, xamul yoon wi, mu jaar beneen yoon, dem ab diir waññeekuwaat ñëw bu ca yoon woowu, xelam xam ne fi ma yoonu Màkka wi, mu geesu Màkka rek nag, xelam ni ci Màkka, ndax fa la juddoo, fa la ay waajuram nekk, ñu génnee ko fa neexul, neexul nag, mu geesu Màkka rek, di geesu Màkka rek. Yàlla yebal Jibril, mu ñëw ne ko sa borom ne na sa xalifa dañ ci Màkkatal Mukarrama. Ne ko waaw waaw, suma xel nekk na ci lool, ndax may suma judduwaay te samay waajur foofu la ñu nekk. Mu ne ko sa borom ne na da nga wàññeekuwaat ñëw Màkka teg ci sa loxo, moo soo bu ñu sol. Moo tax fu dee bëgg nañu nit buy tukki, buy tàggoo jàng aaya bi ngir tafaul. Xam nga lu muy tekki? Moo ñu ngi la ñaan nga defal yonent bi ba mu dem Medina, boo na ubbi Medina ñëwaat Màkka, nga ubbi Màkka nga defal ñu ko. Loolu mooy tafaul bi.
Bëgg nañ kuy tukki di tàggoo ak ki ngay sa dëkkandoor bi wala sa mbokk mi ngeen jàng aaya bi. Gis nga aaya bii, xam-xam alquran lu ne ci nekk. Kuy dem armée, ngeen bàyyi xel li ma leen, kuy dem armée ñu bind aaya bi ci këyit, ci këyit, parce que ñiy dem armée léegi dañoo bari te Casamance dafa garaaw. Ñu bind aaya bi ci këyit, jël këyit bi xaw ko dagg ak lañ ci tuuti. Yow miy dem nga téye benn côté bi, ki ngay tàggu téye benn côté bi, nga ñoddi mu dagg, mu gaaw mu yéex, da ngeen tasewaat bu soobee Yàlla, da ngeen tasewaat, da ngeen tasewaat, da nga dem ci jàmm ñëwaat fekk ko ci jàmm, da ngeen tasewaat bu soobee Yàlla. Moo tax borom bi ne ko inna lazi, naka ki nga xam ni farada waral na alayka ci yow, mooy wàccee na rek, wàccee na ci alqur'ana, la radduka aji delloo la mu ila maadin ci sa dëkkuwaay ba. Wax na la bi sama borom wax la moo xam bi man jaa kay ñëwee lu daa ci njub ba ko xam ne foofu moom fi dara ci cànkute goo xam ne bu bindin gu leer naññi la. Mu commencé di wax ak yonent bi ne ko ah ñii li ñuy wax jëlul faale, ma kunta nekk woon tarjoo di yaakaar ñul xaaba sànneef ba joxeef ilayka ci alkitaabu téere bi illaa wante kay maa ko jox man, maa ko jox man yàlla ramata ngir yërmande mi bi ko tukkee ci sa borom. Fala takun nan bul bokk mukk, bul nekk sa yëri nda aji dimbale lil kaafiriin ñeel yéefar yi. Wala su dan nekk bu mu la wàññi mukk nag mukk an ayatillahi wala kawteef yàlla yi, wala su dan nekk bu ñu la wàññi an ayatillahi bul kawteef yàlla yi ba de is onsi la gën a wàcceem ne ko ilayka ci yow wa doxaan na nga woote laal bi ko jëmee ci sa dinay borom wool nit ñi. Wala takun na bul nekk minal musrikiin way bokkaale yi bu ko nangu. Wala ta doxo bul jaamu maa lay ànd ak yàlla ilaan aaxara beneen yàlla, laa ilaha amul benn yàlla ilaa wadul moom. Kullu shay'in lépp lu mën doon xaalikun dafay dee de ilaa wajhu lu mooy jëmmam dong moo fi des nag. Loo sax na ñeel ko alu ko mu àtte boo xam ne bu dagg tàppi la te watur yoo des leen delloo li ngeen jëm ci moom, léppay dem ba mu des moom. Xam nga suñu borom daf ne lépp loo xam ne am na bakkan day dee. Garab yi nag ne kon ñoom duñ dee, ñu ne ñoom duñ dee, amuñ bakkan. Borom bi ne kon nag lépp lu mën doon dina faatu ba mu des moom. Ku sëyin xaaliku sëyin dugal da ñëpp, ku lu sëyin lu desati lépp ci dugg. Wasaar jeex na. Ngeen baa xam démb dañoo dugaloon rubon, damuy dugal benn suma muy rubon. Ah ni si banque ni si banque ci kanam. Surtout Ankabooti Makka la wàcc, 100 aaya yi manqué benn la, 100 aaya yi manqué benn la, moom Makka la wàcc. Borom bi ni alif laam miim, yàlla moo xam na melam ci araf yi. Asiba ndax dafa jortu annaasu nit ñi ay turo ko bàyyam leen rek ay yaquloo ngir wax guñ wax ni amana gëm nañu, gëm naa yàlla ñu bàyyi la. Borom bi ne ah déedéet, bon dafa yomb moom te ñoom laa yuftanoo def leen finnaal, foog ñu nattu leen de, foog ñu nattu leen. Wala qad fatanna finnaal leen, finnaaloon nañu des ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitoon. Fa la yàlla mën na dana xamle allahu yàlla gis ñi nga xam ne sadaqoo dañoo dëggal, wala yàlla mën na dana ma xamle alkaasibiina way fen yi. Borom bi danaa xam ne ñu dëggal ak ñi fen te mooy dama leen di natt te ay natt yu métti métti métti. Amaasi ba ndax dafa jortu si ñi nga xam ne yamaloon ñu ngiy jëf asiyaati ñaaw téef ay yasbiquuna ñuy raw ñu. Saa bon na mu maa la nga xam ne yàqu mën ñu ngi koy àtte. Man kaana koo xam ne nekk na mu yarju li yaakaar li qaala di yëg yàlla fii na ajal laay nekk dëxalu yàlla laa seen aji ñëw la de ba moom borom bi ak sami oo mooy aji dégg ñeel wax yëpp wala li mu aji xam jëf yi yëpp. Léegi nag saaba yi di demoon ci yonent bi di ko tawatal coono yi, coono yi métti métti métti, amagul ndigal ci jihaad. Waa Màkk di la noggutu rek, wax yu ñaaw, jëf yu ñaaw, am yonent bi mënta dem jihaad. Léegi Xabaab bun Arat moo ko nettali, dem ci yonent bi da ko tawat, fekk mu ngi soondu ci ngeenaayam ca ron Kaaba ga, ne ko yow doo sàkkul ndimbal ci sa borom, ñaanal borom bi mooy ndigal. Muy leen ma ne leen déglu leen ma wax ak yéen, ñi leen jiitu woon Danañ jël benn waay gas pax samp ci tànk yi, samp ci tànk yi, jël ciseau la ca bopp ba di ciseau jëmm ji ba mu xàcc ci digg bi, te du murtat, te du murtat. Dañ jël weñ gu tàng rokk ci der bi, diggante der bi ak yax bi, rof weñ gu tàng rokk ci, di koy bët, di ko bët, di bës ba mu faatu, te du murtat. Mu ne géñ naa ci kii nga xam ne moom moo yónni dëgg, su bakkan ci loxoom, ne jamono ngi ñëw ni dina boxoo fii Màkka dem ba ca Yaman, ca dem ba ca Xadara Mawt, du la ku yàlla. Till dina départ fii romb ay gàtt du leen laal, gàtt di wër ci wër ci àll fu leen neex, till du leen laal. Waaye nag da ngeen yàkkamti, moo tax da ngeen yàkkamti, waaye li ngeen di wax nii dina ñëw ci kanam. Ana mu yegg nañ ci, ana mu tey waaw dafa noonu diggante Makka ak Yaman la waxoon. Tey fu neex waaye dem mu ngi noonu. Moo tax borom bi nii wa man jaahada, koo xam ne dafa jihaad. Jihaad nag ñaar la. Jihaad bi ñu xam ñun ñëpp, xeex ak yéefar yi, boobu lay ragal ñun, boobu lay ragal. Waaye yonent bi nee na boobu mooy bu ndaw bi. Dañ dem xare Badar boobu ba gañe ba pare, ba ñëw ko yonent bi ne rajaana minal jihaadil asqari ilal jihaadil akbari. Boo ne jihaad bu ndaw da bu ndaw ba jëm ci jihaad bu mag bi. Saaba yi ne ko yàlla yónni, lii ni métti xare Badar bii nga ne mooy bu ndaw bi? Mu ne ko waaw. Ñu ne ko ban mooy bu mag bi? Mu ne jihaadu nafsi wa seytaane, xeex ak sa bakkan ak xeex ak seytaane mooy bu mag bi. Xam ngeen lu tax? Gis nga nit ki bu la bëggee rey, néeg nga yow jël xeej wala jaasi cor ko mu dee, waaye bakkan bi gën a garaaw doo ko nangoo laal, te bakkan moo gën a bon mboolem noonu yi. Moo tax mu ne ko xeex ak sa bakkan ak seytaane. Seytaane mooy lan? Fexe sa njaboot nga teg leen ci njub, teg sa bopp ci njub, mu jaar bi gën a métti. Moo tax jamono bi nekk nii, ku yaakaar ne jaar mooy dem gàddu xeej di jaati, yow seytaane mën na la, seytaane mën na la. Te nag ñi jihaad sax ñu leen di xeex far mooy ñi jàngal téere yi nit ñi, téere yàlla bi ñooy jaar, xam nga, ak sariya Muhammadiya, ñoom lañ gën a bañ, ñoom lañ gën a bañ. Ñi jàngal alquran ak sunna lañ gën a bañ ci àdduna bi, di leen tuutal xale yi sànni ci mbedd mi. Xam nga sànni ci mbedd mi, wax ju ñaaw jooju, pour nit xale yi yelwaan sax duñ ko nangoo wax, di nangoo xale yelwaan de, xale yi sànni ci mbedd mi, kuy sànni nit ci mbedd. Te buñ même yelwaan buñ ko tegoon ci kaw yoon yi nag coow daam, parce que dafa am yelwaan yoo xam ne normalement yi jaaduwul nag. Xam nga yelwaan bu jaadu, yelwaan bu tegee ci kaw yoon moom jullee yem, julli fajar xëyeegu la, lu mu la yàqal, tisbaar gonteegu la, lu mu la yàqal, takkusaan wàcc nga, lu mu la yàqal, timis wàcc nga, lu mu la yàqal, gee noonu. Yelwaan bi nga xam ne xale baa ngi koy def bu départ 7 heures du matin, 8 heures demi mu ñëw si, lu mu koy yàqal, lu mu yàq ci dëkk bi, lu mu yàq ci dëkk bi, yàqalul kenn dara. Te jigéen ji nga xam ne muy sarax gune gi, amal na dañ ko sa doom ji ba defu sarax du añ mi, muy sarax. Place bi boo defu sarax doo ci jot, muy sarax. Ki dafa feebar boo ko saraxul du wér, muy sarax. Kon ñiy sarax ñoo gën a bëgg ñi yelwaan fuuf fuuf yoon. Mais pour sa xeex islam ñu ne sànni xale yi ci mbedd bi, ñu sànni xale. Kon moo nekk nii, moo tax ne ñi jihaad la ñu xeex fi. Ba man jaada ku jaar na fi nooy jaaydul dafay jaali nafsi yi ñaal boppam. Borom bi ñu laa naka borom la xaniyun aji doylu la añu alami wala si mbindeefam yi, soxlaalu kenn dara. Wala si na gaañ nga xam ni a mën a gëm nañu waaye mu def saalihaati te ñuy jëf lu baax, nu kaffiran na danañu effacé xan walil leen si yaatim seen ñaawteef ya ñun sa borom, wala na gis yenn dañu leen fay ahsana lesi li gën a rafet la nga xam ni kaa nekkoon yem wala di ko jëf. Wasay naa ni subaa ngi noonu, ni subaa ngi noonu. Wasay naa dénk nañu alisaan doomu aadama bi wàllu ñaar woy juróom yo xus nan njekk njekk na leen topp, donte kii gumba la, kii lafañ la, waaye ay chrétien lañu, bu ñuy dem mees yaa leen di yóbbu, bu ci bunt ba nga taxaw xaar leen, bu ñu meesee nga yóbbaale ci kër ga. Islam d'accord na ko. Ñaari waajur yi, kii gumba la, kii lafañ la, waaye dañuy dem di def mees, islam d'accord na yow doom ji nga xam ne jullit nga, nga fexe wut moyen yóbbu leen. Moo xam da ngay wut jël taxi paasal leen ànd ak ñoom dem, wala nga téye ci gumba etu gumba bi tunqoom la lafañ bi dem ba ci buntu église ba nga bàyyi leen ñu mees nga yóbbuwaale leen, islam nangu na ko.
Islam nangu na ko. Bu ñuy naan ndox mi, bul jëndi, jox leen nga génn ci, jox leen génn ci, ñoo xam parce que waajur lañ. Islam bañu ko. Xam nga li mu bañ, jëm laa génne ci la nga nekk, yu bëri ci lañ ne, te lañ nekk yàlla gërëmu ko, loolu islam bañ. Moo tax borom bi ne wa in jaahadaaka, ne mi ngi taralante yow, gisul ko ngir nga bokkaale bi ci man maa loo xam ne lay si làkk di ñeel la bi jolo la xel mu benn xam-xam, kon kat laa tuti'humaa, bu leen topp mukk. Bul tiit ndax ilayya jëm na ci man marji'ukum seen delluwaay, foo ne bi ku ma solo leen maa kuntum ta'maluuna da ngeen doon jëf. Wala ne gaa ñi nga xam ne amoon gëm nañ wa amilu saalihaati te ñuy jëf lu baax, lañu dox leen nahum daañu leen tàbbal ci saalihiina, ci suñu jaam, suma jaam yu baax yi mu yonent yi ak wàllu yi. Bu mel na sa am na ci nit ñi muy xool ko naan amana gëm nañ billaahi ci yàlla, waaye fii sax aussi nu def na ko billaahi ci yàlla, jaala mu def fitnatan naasi li xam ne mooy loraange nit ña kasaabi ko mbugal mu yàlla na fekk. Borom bi ne wala in jaa wallaahi ndem ñëw na nasru ndimbal min rabbika tukkee ci sa borom, la yaqulu na danañ wax nag ne naka ñun kat inaa nekkoon nañ ko naka ñun nekkoon nañ maakum ànd ak yéen, inaa naka ñun, inaa naka ñun ku naa nekkoon nañ maakum da ànd ak yéen. Wala sa laaw xanaa dafa nekkul yàlla bi alam daa xam bi maa fi suduril alamin ci dënn nit ñi, bu fenee gën a xam, parce que afala tafdil da nga koy def ci luy gënante bi alama ay bi alimin, bi alimin rek ngay wax daa ji xam, ndax yàlla ëppante xam-xam ak kenn, te afala tafdil moom force lay dugg ci ñaar yu ëppante, diwa gën a gudd, diwa gën a yeewu, diwa gën a nangam. Kon fii nu koy waxee bi alimin rek, alayhi salaam bi alam ay bi alimin. Borom bi ne wala yàlla mën na dana mu xam xam ak feeñal allahu yàlla dina amoon ñi gëm dana xam ne de, wala yàlla mën na dana mu xam le munaafiqi naafiq yi ñëpp lay xam le, xam nga xam ne ba pare, mais dina xam le xam feeñal, dégg nga. Wa qaala wax na mu allazina gaañ nga xam ni kafaroo dañu weddi yàlla, lillazina sax ñeen nga xam ni amanoo gëm nañ ne leen ittabi'u na ngeen topp sabilana suñu diine ji, topp leen ko, na ngeen ko topp, wala nax mi danañu gàddu xataa yaakum seen ñaawteef yi bu ñu toppee yawmal xiyaamati ñoo leen di rammu. Borom bi dama hum déet ñoom bi xam ne ñu way gàddu min xataayaahum seen ñaawteef ya, min xataayaahum bi seen ci dara, indoom naka ñoom sax di ñoom yéefar yooyu da kaase na dañuy fen te nag wala yaxmilunna danañu xenu asqaalahum seen diir diisi ya wa asqaalan ak diir yoo xam ne ma asqaalihim ànd seen diir diisi ya, ñi nga wax ne weddi leen yàlla ñu gàddu leen yawmal qiyaam danañu hisaab leen jële ñële seen ñaawteef ya teg ko seen kaw. Te wala yusaluna def na leen laaj yawmal qiyaamati ammaa kaanu yaftaroona, dañ doon nekk di ko fen, di ko duur rek, di ko fen. Yawmal qiyaam dañ leen laaj ñëpp ñoom yéefar ya. Borom bi ne wala qad arsalnaa ñu yónni Nuuhan ilaa qawmihi ca mbokkam ya, ñoo leen yónni fekk boobu moom yonent bi am na ñeent, moom noo am na 40 at. Fa labisa mu sax fihim ci ñoom alfa sanatin 1000 at, ñu ne ah mu ne ilaa xamsiina lu ma 50 xaman ci at. Kon am na 40 at ñu yónni ko, mu woote junni manqué 50, kon am na junni manqué 10 at foofu nii. Gannaaw bu tufaan ba demee nag mu amaat 60, mu dund 1000 at ak 50 mu la dund. Borom bi ne woo ne leen bañ nañu, fa axadahum jën la mu leen ak tuufaanu li nga xam ne tufaan ba moo leen jàpp. Boobu ñoom te ñoo saale moo na ñoo de way tooñ fanjee naa musa nañ ko moom yeneen ci yàlla noo wasaaba safinati ak ñooñ gaal ga, wa jaal naa def nañu ko moom gaal ga ayatan nekk kawtéef mu nekk waaru te lil alamina ñeel mbindeef yi. Wa na nga fàttaliku Ibrahima xaala bu may xëy la ko may ñeen itam ña boobu doon la na ngeen jaamu yàlla wa taqoo te ngeen ragal ko, salikum seen loolu mu xayru moo gën lakum ñee leen in kuntum bu ngay nekkee taala moo na xam ne moo gën. Innama ta'buduna lépp li ngeen di jaamu lii min dooni laahi te du yàlla aw saana ay xërëm lañu wa taxluquuna yéen a ngi fen ifkan ay fen rek, yéen ngi wax ay fen maanaam. Borom bi ne inna la seen gaa ñi nga xam ne ta'buduna naka ngeen leen di jaamu min dooni laahi wala si yàlla laa yamlikuuna duñu moom lakum ñeel leen rizqan wërsëg déedéet. Fa toqoo na ngeen sax inda laahi fa yàlla rizqa wërsëg bi waaw bu doo jaamu leen ko moom borom bi wat ko ngeen sant loo ñeel ko ilay ca moom turjoona leen des di delloo jëmee. Borom bi ne wa in tukazzibu bu ñu weddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu la naqadi yaa gën ñi passé woon te weddi woon leen, loolu la ko wax. In tukazzibu ne weddi nañu sa diine ji, ne weddi nañu la, wala ne weddi nañu man sa borom mii, bu neexee nga def ma fool bii bi dellu ca borom bi. In tukazzibu nii ne weddi nañ ma man, du la naqari. In tukazzibu ko ne weddi nañ la yow, def ko xaw kaaf xitaab bi wala yow mutakallim bi noonu bi dégg nga. Kon faqad kuziba weddeefoon na moomun ay xeet yoo xam ne min qablikum ñoo leen jiitoon. Wa maa ala rasul ci yonent daal ila balaaxul mubiin mooy jotal gu leer nañ rek te yonent nga kon jotalal. Borom bi ne awalam yaraw xanaa boog ñoom am jàng dañ jàng ne awalam yaraw indi yaa wala taawun bi Xanaa gisuñu kayfa yubdi'u naka lay sosee Allahu Yàlla alxalqa bindëre bi, ku nekk nam la bindee alxalqa. Su ma topp yu'iiduhu ma koy delloowaat, inna zaalika nekk na ci loolu ñu tudd yasirun dalu yomb ala laahi fa Yàlla. Qul na siiroo na ngeen dox fi ardi ci suuf si, fansuro ngeen xool kayfa badaa naka lay tàmbi alxalqa bind moom borom bi, su ma laa topp Yàlla yun si mooy sos nasaata al axirata beneen bindin bi. Diiru nag li mu fa nekk. Ñu laa naka borom bi la qadir aji attan ala kulli shay'in lépp lu mën doon, yu'aasibu dana mbugal man saa ku ko soob ak mbugalam. Foo fekk baatu saa ma fool bii dañ koy asaf. Foo ko fekk nag yu'aasibu dana mbugal man saa ku ko soob lu ko soob taasibuhu mbugalam ga ma asaf ko. Foo fekk baatu saa rek dañu asaf ma fool bii. Wa yarhamu dana mu yërëm man saa ku ko soob lu ko soob rahmatuhu ma asaf ko. Borom bi ne wa tuqlabuun dana leen delloo ilayhi ca moom. Wa maa antum déet yéen bi mu'jiziina ngeen di way lot loo seen borom fi ardi ci suuf si wala fi samaa yi ca ngeen asamaan si juróom asamaan yi juróom-ñaar. Wa maa lakum du leen ñeel min duuni llaahi wala si Yàlla min waliyyin bi na aji méngoo ku leen di daay mbugal ma wala nasiir ca ngeen aji dimbale. Wala si na kafaroo ñi nga xam ne dañuy weddi bi ayaati llaahi alquran Yàlla ji wa liqaa'i ak dajeek borom bi ulaa'ika ñooñu ya'isuu danañu xaddi min rahmati yërmande ulaa'ika ñu loom sax na ñeel leen azaabun mbugal moo xam ne aliimun méttital la fexeel bi maanaam mu fawoon la. Fa maa kaana nekkul jawaaba qawmihi tontu am nitam ñi ilaa qaalu dara ñu wax ne uqtuluu na ngeen rey moo yéen uqtuluu rey leen yonent Yàlla Ibrahima aw harriquu wala ngeen ko lakk fan jaa musal na ko Allahu Yàlla mina naari ca safara wa. Inna fi zalika nekk na ca loola ñi mu mbugalee Ibrahima na mu xaale gee ñële la yaati ay kaawte li qawmin ñeen ñi nga xam ne yoom ne na danañu dëggal ne borom bi kenn la. Wa qala wax na mu innama taxatum jàpp ngeen yéen moom yonent Yàlla Ibrahima mooy wax min doon wala si Yàlla awsaanan ay xërëm moo tax ngeen nekk ci fel ba nekk seen diggante. Yéen a ngi jàmm xërëm yi ku nekk yaa gën a bëgg sa morom te xërëm yi amuñ xel kon yéen kese yéen leen bëgg. Fi àdduna àdduna bii su ma topp yawmal qiyaamati yakfur dana weddi ba'dukum leen ci yéen bi ba'din ci ñeneen ña wa yal'anu dina mu rëbb wa yal'anu ba'dukum leen ci yéen ba'dan ñeneen ña wa maa seen tafuwaay naaru mooy safara wa maa lakum di leen ñeel min naasiriina ci benn aji dimbale. Fa amana gëm na mu loo ñeel Ibrahima Lootun doomu mbokkam la ku ñoo Xaaraan mooy bàyyi Loot. Wa qala wax moom Ibrahima inni nekk man muhaajirun aji gàddaay la foo jëm ilaa rabbi jëm ci sama ndigalu borom falaa jëm dey no naka borom bi wal azim ajin ci nguuram. Mu gàddaay nag jógee ca Iraax dem Saam. Saam la dëkk. Saam dëkk bu barkeel la, bu barkeel la. Tey nag mooy Syrie, dëkk bu doy waar la tey. Saam mooy Syrie tey, dëkk bu doyoo doy waar kuy Syrie de. Amoon soo benn xat bu fa nekkoon bu la waxalee fi mu toll nii Saam dafa nekk kenn du xam lan la. Gi nga sese yi ñuy wax ci Sénégal di ko jàmbat, sese yooyu nga xam ne xale yi koy jënd di ko naan, sese sàngara yi fa la ëppee. Mu ne Al Aziz aji noti nguuram alhakim aji xereñ ji woo xam naa may nañu loxo ñeel Ibrahima gannaaw Ismaila ñoo ko may Isaaq wa Yaquba ak Yaquba mu doomu Isaaqa wa jaal naa def nañ fi suriyati yi ca njabootam nga nubuwata yént yi yëpp ñëpp njabootam lañ ñëpp nag. Lu kitaab ak ay téere man al kutub Tawraat Injil Saboor Furqaan yëpp ku ne njabootu Ibrahima nga, ku ne ci ñoom njabootu Ibrahima nga. Moussa njabootam la, Isa njabootam la, Daawuda njabootam la, yonent Yàlla Muhammad njabootam la. Te xam nga Daawuda mooy bàyyi Suleymaan, kon ñëpp njabootam lañ. Daawuda mooy yoroon Saboor, yoroon Saboor, ñëpp njabootam lañ. Moo tax ñëpp ko gërëm nag, lu jafe la am. Borom bi ni wa aataynaahu jox nañ ko ajroo tiyaabam ba fi ñu yaatu àdduna fii wa innoo naka moom Ibrahima fi laaxirati yawmal qiyaamati mina saalihiina bokk ci way yiw yee moo tax bay kowee. Wa fàttalikul Lootan iz qaala bu mu waxee li qawmi ñeen nitam ña innakum naka yéen la taatoona da ngeen di ñëwal alfaahishata ñaawteef mooy góor jigéen maa sabaqakum jiituwul leen bihaa ci lii min ahadin kenn min aalamiin ci mbindeef yi comme ñoo ko njëkk a def. Ay innakum man ndax yéen la taatoona rijaala da ngeen di ñëwal góor ñi wa taqta'uuna ngeen di dagg sabila yoon wi ngir def lu bon wa taatoona ngeen di ñëwee fii naadikum seen garam place yi al munkara lu xaraam. Ba ma jawaab ma kaan nekkul jawaaba qawmi tontu nitam ñe ilaa qaalu ndara ñu ne itina andil ñu yow Loot bi asaabi laay mbugalum Yàlla in kunta boo nekkee mina saadiqiin ci wax dëgg ne lii dafa mon. Xaaral mu ne rabbi sama borom ansur nii maa ngi ñaan nga dimbale ma nag ala qawmi mufsidiina ci nit ñi da way yàq ñi tooñ Yàlla. Bi nee na wala ma jaat ba nga xamee ne ñëwal na Rusuluna suñu ndaw ya Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bu daa ca mbégte ga, ndax ba ñuy ñëw di ko wax ne ko Isaaxa day dina juddu, dañ foo lañ jaaree bëgg a dem alak nit yonent Yàlla Lóot ya. Xaala ñu ne ko inna naka ñun moo di ko ahli haazihil qaryati dañoo ngir alak ñun dëkk bii, inna ala naka ñun dëkk bi kaanu nekkoon nañ ñoom ñii saalimiin da way tooñ seen borom. Xaala yonent Yàlla Ibrahima ne ah inna Lootan naka Lóot kat fiihaa mu nga fa. Jàng nañ ko ci gannaaw. Wala tuqaddim xabaral xurufi illa maal majruri wa surufi. Kon inna Lootan mooy lisimu inna bi fii haaju kaay na xabar bi. Naka loolu mu nga fa ci waxtaan wu yàgg na, waxtaan wu yàgg dafa leen ne bu amee 300 ñu gëm nag, gaa yi ne ko duñu leen xalak de. Mu ne ah, ñu ne waaw. Ba amee 200 ñu ne duñu xalak de. Ba amee 150 bu ci bu amee kenn, gaa yi ne ko ñoo la gën a xam ña fa nekk, ñoo la gën a xam ña fa nekk. Waxtaan wu yàgg la woon. Moo tax mu ne inna li fiyaa nekk na fa Lootan. Xaala ñu ne ko noonu ñun nag alamu ñoo gën a xam bi fiyaa ñu fa nekk. Kon la nuy ji yenn woo dinañ ko musal moom. Am jàngale nun ji yenn woo bu neex nga dàmm nga sadda jimun bi la nun ji yenn woo wala na nun ji yenn woo, dañ ko musal ñoom ñooñu, dañ ko musal wa aalo ak ñoom. Ilmatu la mooy soxnaam sa kaan bokk na min xaabirina ca way def ca mbugal ma. Wala ma an jaat ba ñëwee na rusuluna fi ndaw ya Lootan yéen te la Lóot si ah jàqalof na Lóot biim ci ñoom. Loolu jàq na ndax xam na ba tey bi ñoom sarañ ci dënn mu jaaxle lool, jàq lool. Wa qaala ñu ne ko laa taxaf bu ragal wala taxzan bul jàq, innaa ñun mun a jokko dañ la musal nag wala ak sa njaboot gi yëpp. Ñu ne ah mun a ilam ratak la mu sa jabar ji ilam rataka kanat bokk na moom minal xaabiriina ña def ci mbugal ma. Innaa naka ñun mansuuruuna wàcce lañu ala ahli haazihil qaryati ci njëkk bii bi seen mbugal. Gis may boo ci asamaan si bi may kanoo ngir nekkoon na yëf soxoon ku génn topp. Léegi nag Yàlla yebal malaayka yi ñu yëkkati suuf si, yëkkati ko ba ca kaw a kaw a kaw, Jibril ñëw ñu këpp leen, ñu këpp leen. Wala qad taraknaa, borom bi ni bàyyi nañu, borom bi ne wa ñëw yónni ila Madyana taqa bokk na Suwayban. Fa qaala mu ne yaa qawmi, yéen nit ñi, jigéen nañ, jigéen yi sibbi de, ah laa tujaadiloo, jigéen nañ ko de, te ñu mottali ko rek, jigéen nañ ko de. Wa ñu yónni ila Madyana axaahum Suwayban fa qaala yaa qawmi, yéen suma nit, ubudullaaha, na ngeen jaamu Yàlla, warju na ngeen yàqal yawmal aaxira, bis mu mujj ba, wala tasaw fa leen yàq laa di suuf si xaala ko ne ko musu na ngeen di way yàq muy xaaru ma kat fekk boo weddi nañ ko fa axasum jàpp leen rayfatu rëngi rëng ba fas boo mujj nañu si jaam seen kër ya jaasi min di way boo wa ñoo alak ñu sa borom aadan wa samuuda ñëpp ñoo leen alak. Waqad tabayyana lakum leer na mu lakum ñeel alkande ga masaakinihim seen dëkkuwaay yii mooy Hijaas kër Yaman kay ak Hijri wa say na rafet lu ñu leen seytaanu amalam seen jëf parce que moo ñi leen ani sabili wala si yoonu Yàlla wi wa kaanu nekkoon nañ mustabsirin nekk borom gis-gis, ñu amoon gis-gis lañu waaye alaku nañ. Wala nañu Qaaruuna wa Firawna wa Haamaana wala qad jaam ñëwoon na leen Musaa bil bayinaat yi ci layu leer nañ ya parce que borom ñu rëy rëy lu fi addi ci suuf si wa maa kaanu nekkuñu saabiqiin de way faat borom bi déedéet. Fa kullan ku mu ci ñii aqas naa jàpp nañ ko bisam bi ci bàkkaaram ba bisam bi fa mun am na ci ñoom man arsalnaa koo xam ne yebal nañ xale ci moom xaasiban ngelawu doj xaasiban mun ñu ci yéen ci Yàlla loolu yëpp. Mun am na ci ñoom man axas naa man axasatu ko jàppoon ma kay sayatu xaacu ga samot ñu ci yéen ci Yàlla saale ya. Mun am na ci ñoom ba tey man xasaf naa ko wan loo nañ bi ci moom ada suuf si Qaaruuna ak ñu mandaloon. Mun am na ci ñoom man axra naa kuñ lebal yonent Yàlla Noox nitam ñi ci gaal ga ak Firawna. Wa maa kaana nekkul Allahu Yàlla li yazlimahum ngir mu tooñ leen déedéet, walakin li fi nekk mooy kaanu nekkoon nañ anfusahum seen bopp yazlimuuna di way tooñ. Mooy nag masalul lazina misaalum gaa ñi nga xam ne ittaxasoo jàpp nañu min duuni laahi wal si Yàlla awliyaa ay xàndandoor ay xarit muy xërëm ya ka masalil ankabooti mu ngi mel ni ki jargoñ rek ittaxasat jàpp na mu baytan néeg Néeg boo xam ne du défense tàngoor, du défense sedde. Wa inna ahwanal buyooti, naka néeg gën doxat ci néeg yi da ba ci lank booti mooy néegu jargoñ. Kon nag ku jaamu xërëm noonu nga mel. Dakaana bu nekkoon nañ yàlla mën a xam loolu ina laa nag borom yàlla mu xam na mu maaye doona la ñuy jaamu min doon yi walit ko min seen ci dara wa maa mu aji not ci nguuram alaki mu aji xereñ ja wutil ko am saalu yëli léem nag nadir ba danañ ko def ñun sa borom minaati ñeel nit ñi wa ma yàqulaa du ko xeloo du ko xam ko nag illa aalimuuna dara borom xam-xam yi. Xalaqallaahu bind na yàlla samaawaati asamaan juróom-ñaar arda ak suuf bilaa ci dëgg ni fa rek nekk na ci loolu ayatan kaawteef waaye lil mu'minina ñeen ñi gëm yàlla. Borom bi ne at na nga jàng yonent bi wala ul jàngal maa oo yële wayow na ko ilayka ci yow min kitaabi minal kitaabi boo ci alquran ji wa aqimi salaata na nga taxawal julli juróom den salaata naka julli tanaa dafay dàq anil fasaay ci lépp loo xam ni lu bon la lu jàggi dewul mu këri ak lu xaraam luñ sib da koy dàq. Wala zikrullahi wallahi tudd yàlla ak bu moo gën a màgg law kaano wala yàlla yéen moo xam ne maa tasoona la ngeen di jëf. Sadaqallaahu al-aziimu balaga rasuulul kariim. Wala zikrullahi akbar boobu nag nit ñi coo nañ ci lu nekk. Lan mooy zikrullahi bi? Ndax li tax ñu wax loolu mooy dafa andi julli ba pare, dafa andi julli ba pare doog andi wala zikrullahi. Fekkoon andiwul julli kon zikrullahi mooy julli, waaye dafa andi julli ba noppi doog wala zikrullahi akbaru. Tudd yàlla moo gën a màgg. Waaw, tudd yàlla boobu nag ba tey am nañu ne mooy julli, ndax fi ñu tëtuloo nag xel nangu na ko. Isa nuudiya lis salaati min yawmil jumaati fasaw jot lu ci topp jeex na. Kon ñu ne mooy julli, ñu ne kon mooy julli ila zikrillaahi, ñu ne kon mooy julli. Ñu ne déedéet du julli, mooy jël tur yàlla di ko sikar, ndax julli passé na ba pare, tudd na ko, tudd na ko ba noppi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog saaba yi, moom yonent bi, te Abi Daawud moo ko solo nag, mu ne yonent bi mu ne alaa unabbi'ukum bi xayrin a'maalikum, li gën ci seen jëf yi, wa askaaha inda malikikum wa arfaaha fi darajatikum wa xayrun lakum min i'taa'i sahaabi wal wariq wa xayrun lakum min an talaqaw a'daakum fa daribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Xaalu balaa ya rasulallah. Qaala zikrullahi. Daf ni dama leen xamal li gën ci seen jëf yi yëpp, gën cee sell ca seen borom ba, ëpp ca martaba ca borom ba, gën ci ngeen joxe wurus, joxe xaalis, gën ci ngeen taseeg noon yi di reyenteeg ñoom ci tënk. Ñu ne ko mooy lan? Mu tudd yàlla, tudd yàlla. Ñu laaj yonent bi ne ko ban jaamu yàlla moo gën ci jaamu yàlla yi, moo ci ëpp daraja? Ayu ibaadi afdalu darajatan indallaahi yawmal qiyaamati, danañ ko laaj. Ban jaami yàlla ci jaami yàlla yi, dégg nga, ci jaami yàlla yi kan moo ci ëpp martaba yawmal qiyaamati ci jaami yàlla yi? Mu ne asaakiruuna laaha kasiiran, ñi tudd yàlla lu bari ñoo ëpp daraja ci yàlla yawmal qiyaamati. Ñu ne ko yow yàlla yónni, wa minal qasaa, dégg nga de, wa minal qaasi kay, minal qaasi fi sabilillaahi, qaala walaw daraba bi sayfihi kufaara wal musrikiina hattaa yankasira. Donte moom kii xeex dafa jël jaatam bi di xeex ak yéefar yi ba mu damm, mu taq ripp ak deret, kii tudd yàlla ko ëpp tiyaaba, ëpp ko dara ci yàlla. Yaqtadiba daman la kaana saakiruuna laa kasiran afdalu minhu darajatan. Kon xadis bi moo tax ñu ne kon mooy tudd yàlla, mooy tudd yàlla. Waaye ko waxee nag ne mooy julli, am na fu mu ko teg, ndax boo xoolee kabaru armal tudd yàlla la, jàng tudd yàlla la, su rukkoo sami Allahu liman hamidah tudd yàlla la, rabbana wa lakal hamdu tudd yàlla la, subhaana rabbiyal a'laa tudd yàlla la. Kon yëpp tudd yàlla la. Moo tax ñu ne kon mooy julli. Tabarakallah. Kon nag li muy tekk mooy foo ci jàpp am na ko la fa jiitu, foo ci wéeru am na ko la fa jiitu. Waaye bul weddi nag, bu ne mooy bii rek xataan nag, déedéet. Neen man bii laa gëm ne moom la, kay ne bii laa gëm ne moom la, wala bu la neexee sax nga boole ñaari, moo gën a wóor. Ah, boole ñaari. Barakallah, yéen yàlla nangul ñu. Suba insha Allah, jërë ngeen jëf.